Ni ñu ngi leen di xaar ba léegi ci téléphone bi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Tey jii nag mooy jour J, tey mooy bis bi mujj ci date yi ñu tànnoon pour célébrer anniversaire bu Groupe Futurs Médias. Billets yi nga xamante ni nag ñoo des, ñu fàttali leen ni RFM ubbi nañ fa point de vente fii ci Télévision Futurs Médias ci Almadi bi itam am na guichet bu fi nekk, mën ngeen ñëw pour jënd les quelques billets qui restent, parce que dañu bañoon ngeen am ay jafe-jafe pour am ay entrée pour mën a ñëw tey 6 heures ci CICES. Ku yéex nag ñàkk, parce que à partir de 15 heures ci la ñuy arrêté vente bi. Donc avant 15 heures, venez ngeen récupérer billets yi nga xamante ni moom ngeen réservé woon. Ñi nga xam ne réservé wu ñu woon, on a pour vous juste quelques tickets pour ngeen mën a seetaan tey ci guddi, tey ci ngoon plutôt. Événement bi 18 heures pile lay commencé, heure tubaab la ñu koy def, ah du ñu ko def heure Sénégal, ah 18 heures pile show buy commencé. Capital boo dem am na grand balam, Dakar nag désormais am na grand balam. Bu ren bi le 10 octobre la woon, tey ji mooy date bi nga xamee ni boobu nag ba tey ñu ngi koy xaar. Et puis mu tombé ak 12e anniversaire bu Groupe Futurs Médias. Phrase bi miin ngeen ko: Groupe Futurs Médias, leader grâce à vous. Donc 15 heures ci la ñuy tëj point de vente bi. Donc venez récupérer vos billets avant 15 heures, soit ngeen dem RFM wala ngeen ñëw fii ci Télévision Futurs Médias sur la route des Almadies. Bu ko defee ngeen récupérer seen ay billets. Certainement su ma woyaanee fii léegi 10 heures, ñaar ba ñetti billets mën naa koo may. Xamaguma est-ce que dina am ay billets yu des pour ma mën ko maye. Mais li ëpp solo mooy yéen ñi nga xam ne réservé ngeen ba pare, ngeen ñëw récupérer seen ay billets. Ñi réservé gul, il reste juste quelques tickets à venir récupérer avant 15 heures ci diggante RFM Médina wala ngeen ñëw fii ci Télévision Futurs Médias. C'est ça, ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. En attendant, comme tous les jours ni ñu koy defee, dañuy dem fi nga xam ne ni moo di ci dëkk yi. Tey nag dëkk bi ñu tànn di Mbacké. Mbacké ku ne xam na ni dëkk bu riis la, ki ñu fa teewal Sénégal yëpp xam ko, di Mohamed Jo Diop. Mohamed Jo, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax, Pape Cheikh Diallo.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Sant bu baax a baax, waa jàmm rek lañu fanaane.
Macha Allah, naka Mbacké?
Waaw, Mbacké ñoo ngi nii rek, ñoo ngi ci tàngoor bu méttee métti nag temps yi, Pape Cheikh.
Waaye mais tàngoor bi nag, tàngoor bi fépp la de, Jo.
Ah waaw, tàng na de fii de moom, vraiment c'est très chaud actuellement, mais bon, démb nag taw na fi taw bu métti boo xam ne bon, adoucir na climat bi tuuti tuuti quoi.
Waaw, moo tax tey sànq Faty Dieng wax na ko, Diourbel ak boor yooyu yëpp yeewu ngeen ak 26 degrés. D'ailleurs Dakar sax moo gën a tàng foofu tey ah.
Voilà, temps yi moom tane na tey moom, c'est une journée de bonheur quoi, parce qu'il fait un peu frais ce matin.
Tey y a un peu de pire quoi.
Waaw, il y a un peu de fer quoi. J'espère que ça va continuer hein.
On l'espère, on l'espère. En tout cas, on précise que octobre bi mooy weer bi gën a tàng, donc nañ ci bàyyi xel et puis ñuy seerlu fu ñu toll butéelu ndox yeeg ñoom seen ak glace 10 dërëm yi bu ñu ko fàttee. Lu ñu mën a jàpp foofu ci ay xibaar ca Mbacké?
Lu ñu mën a jàpp, Pape Cheikh, bokk na ci gannaaw taw métti bi nga xamee ne wax naa ko, taw na ko démb ci biir région bu Diourbel yëpp. Muy taw boo xam ne xam naa béykat yi dinañ ci kontaan lool, parce que dina permettre li nga xam ne mooy des ci gàncax yi mu gën a mën a ñor. Waaye bu weesoo loolu, am na ñu ki démb li ñuy wooyee CRD, muy comité régional de développement, ñu jagleel ko màggal bu Touba. Ni ki démb la doon am ci diwaan bu Diourbel. Loolu mu ngi doon am ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, nekk président comité d'organisation bu màggal bu Touba. Waaye tamit ci teewaayu gouverneur bu Diourbel di Mamadou Moustapha Ndaw. Ni ki démb la doon am kon ci diwaan bu Diourbel. Comité d'organisation màggal bi sàkku na ci nguur gi ñu defaraat yoon yi nga xam ne ñoom ñoo jëm ci Touba ci màggal gi. Waaye tamit ñu fexe ba li nga xam ne ni ñu ko defoon ni ki daaw, benn moto Jakarta buñ ko bàyyi mu ñëw ci li nga xam ne mooy màggal bi, ñëw ci biir diwaan bu Touba, ndax kat nee nañ moto Jakarta yi accident rek li ñuy jur ci yoon yi. Am na tamit beneen mbir moo xam ne waxtaan nañ ko, bokk na ci mbiru wér-gu-yaram ak àdduna bi jamono ji. Am mbiru Ebola de fee fës, ba tax na médecin chef bu région bu Diourbel xam na ne am na benn centre d'isolement boo xam ne dañ ko amal fii ci biir gox bi. Waaye tamit waxtaan nañ mbiru sécurité, waxtaan nañ mbiru hydraulique, muy wàllu ndox mi. Loolu nekk na ay question yoo xam ne question yu am solo lu ñu waxtaanee ko ci CRD bi nga xamee ne mu ngi doon am ni ki démb ci diwaan bu Diourbel. Màggal bi nag ci weeru décembre lay am, Pape Cheikh Diallo.
Le 16 ah.
Kon ñu doon weeru décembre bi di ñëw, waaw.
16 wala 13?
Oui, ci biir diwaan bu Touba, muy màggal bu Touba. Kon Di xew-xew bu am solo ci wàllu diine ci biir réew mi. Bi ñuy wax nag wàllu ndox aussi ci biir diwaanu Touba, am na kuréel boo xam ne moom moo fi nekk, ñu koy woowee Maawu Rahmati. Moom mooy toppatoo lépp loo jëm ci wàllu ndox. Xalif général des mourides bu fi nekk ñoom la koy dénk depuis 2006. Cheikh Abdou Mbacké moom moo jiite kuréel googu. Ñoom nag ñoo ngi tabax ay forage jamono ji, te am na beneen ñetteelu forage boo xam ne ñoo ngi koy waaj a tabax. Loolu ni ki samedi bi lañu teg xeer bu njëkk bi ci diwaan bu Janatu Maxwa. Forage bi toll ci 70 millions ci suñuy koppar, di 70 millions ci kopparu réew mi. Loolu nag ñoo ngi ko am ci ndimbalu ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup, nekk PDG CCBM. Cheikh Aliou Mbacké ni ci suba lay amal cérémonie bi ci diwaan bu Touba. Ñu fàttali nag Touba bu Touba, Pape Cheikh Diallo, màggal ak yeneen xew-xew yi nga xam ne day am ci réew mi tax na mu am jafe-jafe yu tar ci wàllu ndox ci diwaan bi, ba tax na kuréel googu di Maawu Rahmati ñoo ngi ciy béy seen waar bu mat a mat bu baax a baax, Pape Cheikh Diallo.
D'accord, defe naa loolu leer na. Comme ñun ñooy boulangerie de l'information, ay information yu croustillante la ñuy joxe fajar gi. Yow nag foofu ca Mbàkke lu ñu fa réer rek nga ginduñu ci. Dañuy tàggoo kumpa ca Mbàkke. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Mohamed Jo Diop. Fàttali mbokk yi ne toute la journée mën nañ la déglu ci édition wu RFM yi, déglu la itam ci site bi www.gfm.sn. Lu jëm ci wàllu xibaar, am leen habitude di yër suñu portail bi www.gfm.sn. Ay xibaar yu wér te wóor, c'est-à-dire lépp lu ngeen fa lire ci information dëgg la, parce que ñoom itam dañuy gëstu te dëgg-dëgg ñi gën a xarañ ci taskatu xibaar yi ñu ngi fii ci Groupe Futurs Médias. Dëgg la sax, saabu du fóot boppam, waaye boo gisee petite war a xam ne saa boo fa jaar te dëgg-dëgg nag ñu ngi gërëm encore rédaction yépp yu nekk ci groupe bi. Merci Jo Diop. Ñu xool ki nekk ci téléphone bi d'abord balaa ñu jàll ci leneen, parce que yéen tamit ci ngeen bokk. Faaw rek ñu leen di teral, di leen bégal ba ngeen kontaan. Bokk na ci enveloppe yi nga xam ne ni ñoo ngi koy séddale pour jàppale leen ko ci ouverture des classes bi nga xamee ni ñoo ngi ci ñu jóge nag ci tabaski. Waajur yu bëri jaaxle lool ndax ñàkkum koppar, mais bon, sant yàlla, sa wërsëg bu nekkee ci ñiy séddale, boo wootee da nga ci am par force. Ñu xool ki nekk ci ligne bi léegi nii. Allo, allo, allo.
Allo Pape Cheikh.
Waaw, kooku?
Waaw, man la Bas Diallo Sébikotane.
Bas Diallo, naka waa Sébi?
Waaw, ñoo ngi fi di la namm rek.
Man Sébi laa dëkkee, maa ngi dëkk kiip kiip ñaari poto.
Waaw, man marché laa dëkk, Daaru Salaam.
Ok, mais xam nga kiip kiip?
Waaw, teraanga yi si laa bëgg.
Yow boo ci amul kenn du ci am. Samay mbokk ngeen comme ñii seen ay waa koño yi woote, man Sénégal yëpp samay koña fa ne.
Dëgg la.
Man maay mbokkum Sénégal, boo ci amul kenn du ci am. Am nga ay doom wala amoo ay doom?
Am naa benn doom.
Ku ci amul sax di nga ne am nga. D'accord, moom mu ngi dem école?
Waaw, mu ngi dem école, waaw.
Ban classe?
Mu ngi def cinquième.
Cinquième, d'accord. Mbaa mu ngi làkk français?
Waaw, tuuti rek.
Man de sama doom boo ko wonee xaj ne ko dadi ça c'est un chien, daf naan xaj la, xaj xaj.
Dëgg.
Boo ko ne ça c'est un cheval, parce que da ngay bëgg mu làkk tubaab, mu ne la alifache la, alifache.
Dëgg la, dëgg la woon.
D'accord, mu ngi dem ban classe nga ni?
Mu ngi def cinquième.
Mu ngi def cinquième, d'accord. Léegi xanaa ñu dimbalee la 5000 yoo xam ne rek mën nga koo mottali pour fourniture yeeg ñoom seen, dégg nga?
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, 25 000 yaa ko moom. Ne raccroche pas le téléphone, comme ça ñu jël sa numéro nga mën a jot ci.